Mu ne nag fexeel ba boo ñëwee gaaw a nuyu ña nga fekk si te bañ a yeex bañ lay njëkk nuyu. Fexe sax ba jëkkee nuyoo ba dañ ko taggaloo ca addis ba. Addis ba ne inna awlan naasi billahi man bada'ahum bisalaam. Rawahu Abu Dawud bi isnaadin jayyid. Am na addis bu Abu Umaamata net li mu ne ki gën a yey ci Yàlla, maanaam ki gën a yey ci Yàlla jegeel ko boppam ndax rafetu topp, mooy ka nga xamee ne day jéem kum taseel rek jëkk laa nuyu. Am na addis boo xam ne muttafaqun alayhi la, Abu Hurayrata nettali ko, mu ne yusallimu arraakibu xalal maashi wal maashi xalal qaahidi wal qalilu xalal kathiri. Am na riwaaya bu Albuxaari nettali ne wasaxiiru xalal kabir, maanaam ki war dañoo bëgg mu farlu bay njëkk a nuyu kay dox ak tànkam, kii dox ak tànkam farlu bay njëkk a nuyu kam fekk mu toog baa mu romb ko mu toog. Mbooloo mu néew fexe ba njëkk a nuyu mbooloo mu bari, ba sax gone fexe ba njëkk a nuyu mag te bañ a bàyyi ba mag di ko njëkk a nuyu. Mu ne nag boo sàgganee ba ka nga fekk si njëkk laa nuyu, dalal di gaaw fay ko te boole ca waxtaan ak jàmmante. Fay ab nuyoo moom fardu kifaaya la, maanaam buñ nuyoo ñaar mbaa lu ëpp ñaar bu ca kenn fayee rek mu doy, waaye nag bu ca kenn fayut nuyoo ba bàyyi nañ fardu kifaaya, ñoom ñëpp ñu bokk am bàkkaar. Fardu kifaaya mooy loo xam ne rek bu ko ñenn ñi defee ñëpp seen jaan wàcc, bu ko ñëpp bokkee bàyyi ñëpp bokk am bàkkaar. Fay ab nuyoo nag da caa bokk. Waaye nag nuyoo ci lislaam kat mooy kii nuyoo ne assalaamu aleykum, bu jàllee ci wa rahmatullahi wa barakaatu baax na, bu yemee ci assalaamu aleykum baax na. Ka koy fay nag ne ko wa aleykumus salaam, moom it bu ca doolee wa rahmatullahi wa barakaatu mu gën a baax. Kon mënees naa sàmmoonteeg nuyoo bu lislaam bi ba noppi nag door a def nuyoo aada, mel ne jaar ci ay sant. Fi mu tolloogun daal mooy ne la boo ñëwee fexeel ba njëkk a nuyu ka nga fekk si mbaa ña nga fekk si, boo yeexee nag ba njëkk laa nuyu gaawal fay leen te jàmmante, waxanteeg ñoom wax ju tey ju rafet. Mu ne nag saafuxante itam muy joxante ay loxo lu ñu sopp la. Fii mu toll sax dane bu dee góor ak góor na ngeen saafuxante, kenn ku ne jox sa moroom loxol ndeyjoor, ngeen jàppante bu dëgër. Mu ne nag bu ngeen joxantee loxo itam bul daal di gaaw a rocci mel ne ku ragal li nga jàpp, ndax dañuy sib yàkkamte yàkkamti ba bu ngeen dee nuyoonte gaaw a rocci seeni loxo. Yàggal gi lool sax ba mu leen di tee def leneen lu baax moom jëru ko, waaye nag sopp nañu daal na ngeen jàppante ay loxo, ku ne jàpp loxoom bu dëgër, ku ne door a bàyyi. Daa wax ni nag moom bul njëkk a dindi sa loxo, li fekk koo ko bàyyiwut bul bàyyi, waaye nag mel na ne bu naree yàgg lool ba tee leen def leneen lu baax, kon say boo dindi sa loxo ndax yooyu ci leneen. Am na hadis bu Abu Daawud nettali ñu ne Albaraa'u moo ko jëlee ci yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, mu ne ma min muslimayni yaltaqiyaani fa yatasaafaxaani illa xufira lahuma qabla an yaftariqaa. Ñaari jullit buñ tasee saafuxante rek bala ñoo tàggoo Yàlla jéggal leen ñoom ñaar ñëpp. Dafa waxoon léegi saafuxante ci benn loxo, mu delluwaat ne nag saafuxante te defee ko ñaari loxo, mooy nga jox ko sa yaari loxo mu jox la sa yaari loxo, mi ngi bokk ci teggin yi nga xam ne yu ñu taamoo taamu la, mel ne yaar ya nga weesu muy nuyoonte ba ak Saafuxante ga ci benn loxo, saafuxante gi ci ñaari loxo, wàññiwaale ko ca, te jàpp ne day mel ni moo gën sax saafuxante ci benn loxo. Mu ne nag booy nuyonte kenn ngeen di saafuxante, nanga ko ñaanal te ñaanal sa bopp. Mel na nga ne allahumma ighfir lii wa li axi haada, Yàlla jéggal ma te jéggal sama mbokk mi. Boo ko waxee ci arab ne allahumma ighfir lii wa li axi baax na, boo ko waxee ci làmmiñ ma nga xam itam baax na. Ndax mu ne loolu day tax Yàlla jéggal leen seeni bàkkaar. Loolu nag moo tolloog hadis biñ jàng léegi, mu ne ñaari jullit buñ tasee saabu xante bala ñoo tàggoo rek Yàlla jéggal leen. Ñu bañ a fàtte ne saafu xante googu maanaam joxante loxo diggante góor ak góor moo tax ñuy wax, waaye araam na góor ak jigéen ñu joxante loxo te fekk na ab sëy doxul seen diggante, maanaam kenn kadu jëkkëri ka ca des.